3 jours kese nga dindi picc yi nekkoon sa kanam pendant 10 ans, sonal la ni du dañ. Lii mooy gel Moya, cherul te yomb naa utiliser. Soo ko diwee ci sa kanam gi pendant 3 jours te picc yi dañul, yow jàppal ni yoroo ay picc, ay xeer nga yor. Teg ci nga amaat confiance ci sa bopp. Imaginel nga am peau bu lisse, peau bu éclatant, nga commencé am fitu sourire, fitu séduire, ak teg ci foo romb ñu xool la. Waaw, mais kii rafet na. Ah, duma leen ko jaayee 30 000, duma leen ko jaayee 20 000, mais à
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañu dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500 te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personnes. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf. Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi, xamal ne que chaîne bi dañu fi dawal ay histoire 100% sénégalaise. Donc na nga abonné, activer cloche bi, xaar yenn vidéo yu ñëw. Histoire bii nag nekk na histoire vraiment bu daw yaram, waaw, bu doy waar sax. Ñi ñaan nguur gi wala Jomaay jóg ci, ndax borom ba léegi moo ngi koy dund, moo ngi koy dund te métti na, sincèrement métti na, métti na ba fa nattu yam. À chaque fois su ma ko xalaatee sama yaram day daw, te loolu vraiment neexul ci xol, neexul ci xol vraiment. Nan la demee woon? Dafa amoon benn xale bu jigéen boo xam ne mbokk suñu mbokk sénégalais la woon. Moom nag ñu xamee woon ko ci ku am jom, am fulla, am fayda. Moom yaayam amul woon xaalis noonu noonu, moom da doon taaba taaba rek. Moom nag da doon business, maanaam danaan jënd ay poudre, ay xeef, ay pose ongle, di wër ci salon yi di leen ko jaay. Moom business boobu noonu moom la doon yëngatu. Sénégal fii nag salon yu bëri xamoon nañ ko, waaw, xamoon nañ ko, ndax moom à chaque fois bu salon yi bëggee ay poudre wala ay xeef, moom la ñuy woo direct. Malgré business bi amul woon xaalis noonu noonu, mais moo ngi ci doon dimbali yaayam, dimbali waajuram, ndax moom lu kese moo ko intéressé woon: dimbali yaayam, dimbali ay waajuram. Léegi nag Nafi bi mu continuer ci jaay ay poudre ak ay xeef, dafa xëy benn jour am benn xaritam bu ko seet si. Waaw, xaritam bi ñoom ñaar ñoo bokkoon terminal, mais xaritam bi après dafa demoon Arabie Saoudite, maanaam xaritam bi Arabie Saoudite la nekkoon. Léegi nag xaritam bi moom moo ko seet si. Bi ko Nafi gisee mu kontaan ba bëgg a dee, ndax xaritam la, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan. Xaritam bi ne ko: "Man de damaa bëgg su may dem yóbbaale la Arabie Saoudite." Léegi Nafi ne ko: "Waa, loolu lan moo tax?" Xaritam bi ne ko: "Man de fi ma nekk foofu noonu dafa am ay naar yoo xam ne dañoo bëgg ay mindaan, maanaam ay naar yoo xam ne ñoo soxla ay mindaan, te ñoom ku leen toggal añ kese lañ bëgg, te ñoom dañu fay xaaj weex tal tal tal. Xanaa gisoo ma, man su ma xëyee suba teel Damay toog togg ba mu baax, togg ba mu baax ba mu neex, ma yekk, pose samay ongle, yor samay téléphone, loolu rek laay def. Te su weer dee dañ may fay xaalis bu bëree bari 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 bari. Dafa nekk ni am naa ay xaritu naar yoo xam ne ñoom ay Sénégalais rek lañ bëgg koo xam ne da leen toggal. Nafi bi mu déggee loolu, xale bi daal di naaw. Mu ne ko: "Ah bon, loolu neex na de." Mu ne ko: "Waaw Nafi, yow daal boo bëggee yaa fi bàyyi sa bopp, boo bëggee su may dem mu yóbbaale la." Nafi bi mu xoolee xaritam bi, gis na xaritam bi yor na téléphone bu cher, pochette bu cher, sol ay dàll yu cher, sol tissu bi cher cher cher. Mu ne ko: "Loolu de kon baax na." Ndax Nafi lenn kese moo ko suxaloon, muy lan? Muy liggéey di dimbali yaayam. Moom loolu kese la bëggoon, ndeysaan. Léegi nag bi mu kontaanee ñëpp si seen kër, temps yooyu sax Nabou dafa arrêté woon jaay poudre bi, ndax xelam yëpp moo ngi nekk actuellement li jënd ay kayit yi nga xam ne moom la soxla pour mën a génn Sénégal. Benn jour nag, jour bi muy dem dafa guddee wàcc. Waaw, dafa guddee wàcc. Magam bi sax doon na ko posé ay question, mu ne ko: "Yow tey de da ngaa guddee wàcc, fan nga nekkoon?" Léegi nag Nafi ne ko: "Tey de daa am salon yoo xam ne dañoo amoon ay programme, lu moo tax ma guddee wàcc." Magam góor bi ne ko: "Ah kon d'accord." Waaye magam bu góor bi moo ngi seetlu que ni Nafi moo ngi préparé ay valise, moo ngi préparé ay valise. Waaye moom sax dafa yaakaaroon ne ay perruque moo ci nekk, ay poudre, loolu la yaakaaroon moo nekk ci valise bi. Ndegante jour boobu noonu la Nafi doon quitté ak xaritam bi pour dem Arabie Saoudite. Magam bu góor bi, bi mu xëyee suba teel dem néegu Nafi, fekk ko fa, fekk fa benn yére, fekk fa benn bagage. Ñu woo ko téléphone, jotuñu ko. Ñu woo ko téléphone, jotuñu ko. Ndegante Nafi ak xaritam bi quitté nañ Sénégal ba dem Arabie Saoudite. Léegi nag Nafi ak xaritam bi, biñ jëlee avion dem Arabie Saoudite, biñ eggee, xaritam bi daa def lu mu waxoon, maanaam dafa jël Nafi boole ko ak benn naar, naar boo xam ne moom benn kër gu luxe la yor, kër gu rafet macha Allah, kër gu fermé wu, nga xam ne lépp lu xew ci kër gi kenn du ko dégg. Léegi nag kooku la ko booleel. Naar bi jabaram nekkul fa woon, naar bi rek moo fa nekkoon ak benn xajam. Waaw, loolu rek moo fa nekkoon daal, naar moo fa nekkoon ak benn xajam moo fa nekkoon. Léegi nag xaritam bi, bi mu dugalee Nafi ci kër googu noonu, léegi nag daa dem yoonam, daa disparaître. Nafi aussi bi mu installé foofu noonu, le problème mooy que Nafi olof la déggoon ak français, mais naar yi ñoom arab la ñuy làkk, dégguñu wolof, dégguñu français. Nafi bi mu nekkee ci kër gi bees bees, moom bees bees gi boobu dara dara xewul woon, amul woon benn problème. Naar bi daal di récupérer passeport am bi, récupérer carte d'identité bi. Waaw, ndax foofu noonu bu fekkente naar bi dala xas jël, bu la xasee jël, moom kott moo la mën a génne foofu noonu, maanaam moom kott moo la mën a génnee dëkk boobu noonu. Naar bi jël passeport Nafi bi ak carte d'identité bi daal di koy lakk. Ci noonu nag naar bi, bi mu lakkee papier Nafi, maanaam passeport bi ak carte d'identité bi, naar bi yor na benn machine boo xam ne day traduire, day bind ci naar, machine bi traduire lépp ci en français. Léegi nag dafa bind lu mu war a wax yëpp Nafi ci naar, machine bi traduire ko ci français. Après léegi nag mu tiire ko ci ay feuilles, jox ko Nafi pour mu lire ko. Nafi bi mu liiree affaire bi, lire affaire bi baax a baax a baax a baax, ci la comprendre que ni xaritam bi da koo jaay naar bi. Waaw, ndax moom li ko xaritam bi wax ak moom li ko naar bi wax fi ci livre bi, li ci kayit yi bokkul. Naar bi dane ko lii la ko wax. Naar bi dane ko: "Sa xarit bi daf maa jaay, jaay na ma ak nangam nangam dinaar. Dafa mu nekk nii nag, man sama jaam nga, lu ma bëgg rek moom ngay def. Man kott maa la mën a génnee fii, ndax sa papier yëpp lakk naa ko." Lii la ko naar bi wax bi Nafi liiree document boobu noonu. Léegi nag naar bi moom dafa jàppee Nafi comme jaam, maanaam lu ko neex rek, lu ko saf rek loolu war def Nafi. Loolu moo tax naar bi à chaque fois day bëgg di ko tëddee gauche, di ko tëddee droite. Naar bi saa yu bëggee tëfli, au lieu mu dem tëfli ko ci biti wala ci perron bi, du ko def, day dem xaar fekk fa Nafi toog, moom lay tëfli. Naar bi moom ndox mi Nafi di naan ak naar bi naar ndox mi muy naan bokkul. Nafi balaa muy naan day fekk naar bi dafa jël loxoom yi raxas ko ci loxo, dafa jël loxoom yi raxas ko ba pare, Nafi ci loolu lay naan. Lekk gi xam nga ne kon du demee noonu. Nafi bu xaj bi lekkee ba pare, Nafi loolu lay lekk. Naar bi day téye Nafi, di ko forcer, di ko dóor. Le problème mooy naar bi bu bëggee wax wax bu urgent na ci naar la koy wax, maanaam du dem ci machine bi traduire ko, te Nafi du xam li muy wax. Léegi nag Nafi bu defee beneen affaire boo xam ne naar bi sant ko ko, naar bi ay xiir la yor, da koy téye di ko dóor. Exemple, bu ko waxee ne ko may ma ndox ci naar, te Nafi du comprendre li naar bi wax, Nafi mën na dem ci waañ bi sax indi ko leneen loo xam ne nekkul ndox. Bu ko defee naar bi day mer, da yaakaar Nafi da koy ñaawal. Ci noonu ab xiir la yor, di dóor rek di dóor.
Nafi, naar bi da ko dóor a dóor a dóor a dóor ba yaram bi foo lamb rek ay tarxis la. Te naar bi, kër gi dafa ngand ba pare nekk kër gu fermé wu, lu fa xew kenn du ko yëkk. Naar bi à chaque fois bu añee ba suur, day wax Nafi mu ñëw tëdd, bu jël tànkam yi teg ko ci kaw Nafi laa la wax. Comme jaam la ko def, comme jaam la ko def laa la wax, da koy tëfli laa la wax. Naar bi, lu gën a pire ba gën a pire, à chaque fois naar bi bu duggee ci douche bi def li muy def ba pare, yére yi nga xam ne moom lay fompoo, naar Nafi la koy xëpp. Te loolu bu nekk affaire bu pire laa la wax. Nafi woo na xaritam ba sonn téléphone, ba xaritam bi ñëw génne ko dëkk bi mu nekk, mais xaritam bi fay na téléphone bi. Ba mu ko dugalee Arabie Saoudite boole ko ak naar bi, boobu la changé numéro. Na ngeen di xaritam bi da koo jaay naar bi. Te naar yi moom contrat la, suñu contrat la, comme que def na ko jaam, am na accès def ko lu ko neex. Waaye Nafi loolu yëpp moo ngi koy muñ, moo ngi koy muñ, ndax loolu mënut ci dara. Bu doon jooy bi bëgg a dee tamit mënut génn foofu noonu. Jooy na guddi, jooy na bëccëg. Ndeysaan, day toog di xalaat yaayam rek, di xalaat yaayam. Waaw, ndax moom lu mu bëggoon mooy dimbali yaayam, lu kottu kottu moo ko jëloon. Te tey bëgg-bëgg googu noonu moo ko dugal ci loo xam ne xamut xamut kan lay jeex. Waaye Nafi ba léegi moo ngi continuer di muñ. Naar bi arrêté wul, day door guddi, di door bëccëg, di ko tëfli, du ko sotti ay fotit, du ko sotti ay ndox. Lu gën a pire, lu ci gën a pire, dañoo xëy benn jour, naar bi jabaram daal di ñëw. Waaw, naar bi amoon na jabaram, jabaram dafa seeti woon ay yaayam. Léegi nag jabaram dafa ñëw, te jabaram bi muy ñëw ci kër gi dafa nekkoon en état, maanaam dafa ëmboon. Jabaram bi mu ñëwee nag moom dafa gën a pire. Xiir gi nga xam ne, maanaam yar bi nga xam ne jëkkëram moom la yoroon, jabar ji moo ko récupéré ci jëkkër ji. Léegi nag moom day ordonné Nafi muy fobeere kër gi, di fobeere miir yi. Amul Nafi liggéey bu mu doon def, du raxas duus ak lépp lay Nafi di def. Te jabar ji day jàkkaarloo ak moom di ko dóor, en même temps Nafi di liggéey, da koy ndulli en même temps Nafi di liggéey, Nafi di yuuxu di liggéey, Nafi di yuuxu di liggéey. Loolu la fa nekkee woon. Te à chaque fois soxna si saa yu bëggee tëfli wala saa yu bëggee sànni ay fotit, Nafi lay fekk fu mu toog mu di ko ko xëpp. Loolu mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Nafi nag pendant 2 ans, 2 at muy dund loolu noonu ci kër googu noonu, mais kenn mënu ko dimbali. Yaayam mënu ko jot, ay magam mënuñ ko jot, amul benn frère boo xam ne rek mën na ko jot. Moom kottu mooy dund loolu, moom kottu moo koy dund. Benn jour jabaram bi nag, jabaru naar bi nga xam ne dafa ëmbaat, boobu ëmb na ba am sax ay doom, dafa ëmbaat. Bi mu ëmbaatee, mu ëmbaat nag, Yàlla def mu ëmbaat ay seex. Waaw, mu ëmbaat ay seex. Benn jour nag dafa doon fóot, fóot yi nga xam ne ay silib la doon fóot. Bi mu fóotee ay silibam, defaat ba mu baax ba pare, au lieu mu jël fóotit bi daal di koy tuur ci biti, dafa dem fekk Nafi mi ngi toog ci karo yi, mu xëpp ko ko. Waaw, da koo xëpp. Bi mu ko xëppee nag, foofu daal di tooy ndax karo la woon. Nafi nag xol bi daal di jeex, xol bi jeex trop, mënut koo supporter, ndax Olof Njaay dane kuy bëgg a dee foog nga wéqu. Xolam bi mënu ko supporter. Léegi nag mu am benn baat bu mu wax. Baat bi mu koy wax dafa tàngoon. Naar bi déggul li Nafi di wax, waaye moom dafa gis réaction Nafi rek, mu yaakaar Nafi da ko saaga ndey. Naar bi mooy femme bi daa dugg ci waañ bi, jëli ci waar pour lan? Pour dóor ko ko. Te Nafi du su ko dóor, Nafi du fayeku. Naar bi ba mu meree dugg ci biir waañ bi, jëli ci waar bu ko dóor Nafi, muy daw di ñëw rek rataxu. Dafa rataxu ci karo yi rek daal di daanu. Waaye bi mu daanu nag, dafa daanoo kanam, dafa daanoo kanam alors que moom mu ngi ëmboon. Léegi bu mu daanoo kanam daal di yuuxu benn yuuxu rek daanu, daal di selaw nag mel ni ku dee. Ci noonu Nafi daal di commencé yuuxu, di yuuxu yuuxu yi métti. Bi mu yuuxoo, naar bu góor bi daal daw génn. Bi naar bu góor bi génnee, fekk jabaram moo ngi tëdd jaaxaan, deret ga commencé sotteeku. Naar bu góor bi tamit daal di yuuxu, daal di jiiñ Nafi ne ko yow yaa ko rey, jiiñ Nafi ne yaa ko buux. Nafi ne ko du man, di ko wax ci olof, mais naar bi xamul li Nafi di wax, waaye Nafi, naar bi nee na ko yii yow la, di ko joxo dànk yow la. Bu ñu jëlee femme bi yóbbu ko hôpital, ngaa daal di koy boobu seen médecin yi nag bokkut ak médecin sénégalais, daal di koy dimbali dimbali ba sauver ñaari xale yi nga xam ne moom la ëmboon. Dañ ko mujj sauver ñaari xale yi, mais malheureusement femme bi mujjuñ ko sauver, dafa mujj génn àdduna. Femme bi dafa mujj génn àdduna. Léegi nag Nafi moom jàpp nañ ko bu yóbbu ko kaso, parce que nee nañ moom moo rey xale bu jigéen bi, te Nafi laalu ko, jegewu ko sax nag. Moom xale bu jigéen moo doon daw para taxu daanu. Léegi nag bu ñu ko gaa yóbbee nag tribunal nag, ñu ne dañ koy àtte. Léegi lii la juge bi wax. Juge bi nee na fi mu nekk nii mënuñ koo juger tant que xale yi nga xam ne moo nekkoon ci biir yaay màgguñu, maanaam xale bu ñu amee 14 ans, 14 ans la ñuy laaj xale yi ndax ñoom dañuy baal Nafi wala dañu koy tëj à vie, maanaam jusqu'à sa mort. Ndax Arabie Saoudite foofu ku fa rey nit dañ lay rey, ku fa sàcc dañ dagg sa loxo. Ci noonu nag Nafi dafa nekk prison pendant 14 ans la nekk prison pour xaar xale yi màgg. En 2009, 2009 bi passé lañ ko mujj jugé.
Fekk na xale yi màgg nañ ba mën wax. Léegi nag 2009 bi passé lañ laaj xale yi ndax ñoom dañuy baal Nafi wala baaluñu Nafi. Mais xale yi dañoo bañ ne baaluñu ko ndax seen yaay la rey. Xale yi dañoo bañ ne baaluñu Nafi ne seen yaay la rey, seen yaay la rey kay, autant pour moi. Léegi nag gars yi kon juge bi daal di wane ko ne kon Nafi mi de dañ koy tëj ngir dundam, maanaam ngir dundam dañ koy tëj. Ba actuellement nii nga seetaan vidéo bi, man mii di wax, Nafi moo ngi prison Arabie Saoudite bi tëdd. Te ba léegi nii année bi passé sax Macky Sall demoon na pour négocier ak ñoom, mais lii rek la juge bi wax. Juge bi nee na daal bu famille bi d'accord ne baal nañ Nafi, danañ ko libéré, mais tant que famille bi d'accord ne que duñ ko baal, duñ ko libéré. Te fi mu nekk nii famille bi dañoo bañ ne duñ baal ndax bakkan la rey, donc ñoom bakkan la ñuy jël. Nafi nag bi muy dem, maanaam bi muy quitté Sénégal fii nii di dem Arabie Saoudite, bàyyi woon na fi benn tout tànk, benn doom bu góor. Actuellement màgg na ndeysaan ba man doxi ay soxlaam, mais à chaque fois xale bu góor bi mu ngi laajte yaayam, mais dañ koy nëbb loolu noonu. Léegi nag ñu ngi naan nguur gi moom tamit defaat ci ay jéego ba xam peut-être famille bi danañ baal xale bi, danañ baal Nafi, ñu mën koo libérer mu ñëwaat ci ay mbokkam. Mais Nafi tur bi nekkul Nafi exactement la tudd, dañoo jël tur bi modifié ko noonu noonu pour histoire bi gën a gaaw. Mais waa xale bu jigéen bi moo nga tuddoon Mbayang Seck, Mbayang Seck la tudd. Mën nga tàpp ci barre de recherche bi YouTube bi Mbayang Seck, comme ça di nga gën a retrouver plus d'histoire que moom. Mais vraiment saa yi ma ko toogee di ko xalaat, sama xol day naqari. Mais xaritam bi du ko jaay naar bi, te xam nga naar bu la xasee jaf jaamam, c'est fini. Moom loolu lañ xam, loolu c'est depuis les ancêtres, c'est fini. Donc bon visionnage et merci beaucoup.